Suñu ñi nga xamante ni ñooy les gardes pénitentiaires, wala ñi nga xamante ni ñooy sunu juges yi, wala ñi nga xamante ni ñooy sunu takk der yi, ay nit lañ, ay nit lañ, nit lañ yoo xamante ni pour man ils ont un cœur. Am nañu xol. Te j'espère que ni li ma waxoon sànq laay waxaat, kenn du leen jàngal seen métier, parce que xam nañ nit ki ñu war a defeere ak ki ñu warta defeere, xam nañ ban nit la ñu war a jël. Parce que tamit kaay ma wax la benn affaire: les gardes pénitentiaires wala ñi yor prison bi, ñoom ki ñu leen di indil à l'avance dinañu xam ki ñu wala dinañu xam ñoom ki ñu leen indil kan la, parce que j'espère que ni nit buy dugg xam nañ ne dafa indi ñoom en personne. Donc lan moo tax ñu placé ko chambre 5? Ay nit ñoo xamante ni damay wax ni xol la ñu yor, bien vrai que nag yoon la ñuy doxal, mais lan moo tax ñu placé ko chambre 5 te placé wuñ ko ci beneen chambre boo xamante ni peut-être que parce que ñoom xam nañ.
Fi na innocent yi di nekk.
Waaw, fi innocent yi di nekk, parce que même bu fekkoon ni sax dem na fa te nekkul innocente te mu laale ci sax, mais nit ki degré li nga def, pour man ci lañ lay yóbbee ci chambre bi nga xamante ni fa lañ la war a dugal. Lan moo tax nañu choisir la chambre 5 bi nga xamante ni ñi def jëf yu rëy wala les purs criminels lañ fay def, ñu jël ko ñoom def? Parce que man li ma ciy jàngateewaat loolu rek mooy ñoom xam nañ au fond ñoom loo xamante ni ñun ñii nga xamante ni toog nañ ci biti wala nekk nañ ci biti xamuñu ko. Ñoom bu ñu demee nag ba denc ko chambre 5, j'espère que ni xam nañ lim ci laale.
Alors ñu ngi lay siyaar, mais fi nga nekk bruit bi bëri na, je sais pas ndax télé bi la, bu soo ko mënee wàññi mooy gën comme ça. Voilà, ñu jël la en direct. Allo.
Waaw, ça va Bamba, man la Diop, Ouest Foire.
Diop, ñu ngi lay siyaar. Allo Diop, yow rek la ñuy déglu.
Yaa ngi dégg wala?
Diop, yow rek la ñuy dégg, waaw.
Ok, maa ngi bëggoon waxtaan si fi sa waa ji yem, foofu laa bëgg continuer ak yow. Parce que wax ji bari na trop te Sénégal moom fake news yi moo fi bari. Ñaari am na benn waa ji taxaw démb naan seeti naa ko, seeti naa ko, lii la ma wax, lii la ma wax, waxul dëgg, parce que temps yi wax yëpp mënoo ko def ak détenu, c'est impossible.
Ah bon?
Loolu yëpp mënoo ko fa wax parce que dafa am li nga xamante ne réunion bu sérieux bu fa am sax, bi nga xamante ne dafa gaaw na bu dafa sincère, sérieux ba nga xam ne dafa am réunion bu sérieux bu fa am. Même ki dugg nii sax soo ko paree di dugg di wax léegi si expliqué di wax dëgg la wax na muy di wax rek, am nañ fa ay gars pénitentiaire parce que defoon nañ si réunion ba wax leen ne leen gaaw na bu léegi bu dara ci génn def mais ne suturaal ay source am bu xam ni ko fi waxee rek am na ñu koy dégg naan ah kon garde yi mooy génne information yi. Wax naa la ko si suuf, wax naa la ko si kaw, lu waxul dërëm waxu ko, mën na waxtaan, moo yor waxtaan bi, li mu def dara safu ko ci. Man je vous ai dit
Allo Bara, allo Diop.
Li mu lu waxul dërëm waxu.
Li ngay wax am na solo, mais fi nga nekk bëri na.
Suba la bokk ci génn.
Allo Diop, Ouest Foire. Diop, yaa ngi may dégg? Man ne li ngay wax am na solo, mais fi nga nekk on a du mal ñu dégg parce que dafa xaw a bëri bruit trop trop trop. Soo mënoon def benn déplacement.
Problème interférence la kon.
Voilà, léegi yow da nga jàpp ne ki doon ki élément Walfadjri boobu li mu wax du dëgg quoi. Allo.
Waaw, yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg, waaw. Ma ne da nga jàpp ne ki ne woon seeti na Nabou Leye démb, loolu du dëgg.
Non, day fen feneen am si kàddu bi sax, je m'excuse.
Ah bon?
Parce que am na wax yi nga xamante ne bu ko nit di wax, xam nga man avant muy wax waxum waxtaanu ma avant muy wax.
Waaw.
Am na lu mu si wax si lim la wax, am na li nga xamante ni xam nga boobu waxagul, bu fekkee yaa ngi dégg li mu la wax bu baax. Xam nga dama ne la ñu fait attention bu fake news, parce que Nabou Leye doful. Bàyyiwuñu ko te amagul sax juge, parce que juge am kenn mënu yëg journaliste yëpp mënuñu wax ban juge, turu juge bi, parce que mi ngi en congé.
Juge mi ngi en congé.
En congé. Léegi juge bu nekk en congé, fan lay entendre ñu ak fan la koy bàyyi affaire bi criminel?
Ah bon?
Waaw, non, amagul. Am na juge deuxième cabinet, juge bi était en congé ba ñu indi mandat dépôt Nabou di ko indi kaw juge dafa nekk en congé.
D'accord, mais yow la moo tax nga ne ki nekkoon Walfadjri démb di wax, la moo tax nga ne gisul Nabou Leye day waxul loolu?
Mën na ko gis, xam nga dem visite yomb na, wante temps bu bari boobu mënoo ko wax jotul camp pénal may ñu la. Waaw, temps bu bari boobu mu wax ne wax na ko Nabou Leye, question yooyu am na question sensible yi nga xamante ne garde bi taxaw sax am na dugg si fond dossier bi.
Ay est-ce que garde bi taxaw sa loo ko may tamit. Bon, il faut pas ñuy poser suñu urgence quoi. Xam nga duñu ànd ak seen mbokk mu def ay bêtises, jël doomu jàmbur, ñaar day lañ ba noppi. Après tey jii ñu ut ay raccourci comme li sëriñ boobu di wax, ay kii moo ko jàppal, ñoo woo dof bi yaa kenn dofu dina jàpp si kenn. Ñoo def nañ seen intention, rey nañ doomu jàmbur, nañu génne portable doomu jàmbur, wax fan lañ ko dugal, wax la moo tax ñu rey ko. C'est bon, loolu non lañ ko wax, portable Nabou Aziz nag ak ndox ñu rey doomu jàmbur, dañ ko wax bu jeex.
Portable.
Te wax bi du tey. Gis nga Bamba, boo waxulee police, waxoo police, waxoo police ba dem tribunal, nga xam ne wax wees na, parce que xam nga ne loo waxul police moo toog wax.
Ah bon?
Waaw, procureur bi ñuy wax da lay antenne, procureur bi amul jot wax ak yow. Nabou Leye dañ lay jiiñ yow la wala du yow, nga ne du man, wala après dañ la woo. Te si Bam waa jooju fallu yow la, loolu lay wax, moo boobu la procureur di wax ak yow. Amul procureur, amul leneen lu muy wax ak yow lu dul loolu. Léegi fooy waxatee?
Ok.
Wala yaakaar ne procureur bi da taxaw yow di wax non yow la woon foo nekkoon. Non, procureur bi amul jot bopp, parce que am na 3000 personnes yu toog yu mu war a defee, am na ñu war a bàyyi tey. Kon dafa am jot taxaw di jël ku nekk 10 minutes ak moom, du jël ak yow 30 secondes. Yaay Bamba, nga ne ko wii, mooy la yow la wala du yow, nga ne ko du ma toog xaar. Mardi nga att yow retour de parquet, yow mardi nga att yow retour de parquet, dans 2 jours nga woo. Loolu la procureur di wax ak yow.
Dëgg la.
Kon wax wees na. Kon fi nekk ni information bu la fi ne jox day wax lu ko neex, amul li waajur wax, amul benn information bu génn. Benn amul information sax mootul am, parce que dossier bi kenn xoolu le dossier bi ñuy xool fa ngay jël information li la police wax. Boo ko mënulee téye, leneen lu la waay wax nekkul dëgg.
D'accord.
Waaw, li la police wax boo ko mënulee téye, leneen lu la waay wax nekkul dëgg, parce que police moo fi mën moo wax ak ñoom. À part police, keneen waxatul ak ñoom.
Keneen waxaatagul ak ñoom.
Léegi dañu wax kan moo wax ak ñoom kan?
Mais est-ce que Diop, libération mën naa am sans pour autant procès am?
Non, c'est impossible. Même instruction bu demee, dañuy dem yóbbu mbir bi chambre criminelle. Ay non, chambre d'ac dañ la accusé. Avant nga dem tribunal, dañ leen chambre d'accusation ba noppi. Bu ñu leen accusé ba noppi, ngeen dem taxaw biir chambre criminelle ñu accusé. Commencé guñu, il faut nga dem accusé guñu leen. Xam nga kenn accusé gu leen. Léegi juge d'instruction bi dina fexe wax def enquête am ba xam day accusé, mu yóbbu leen chambre d'accusation. Bu yóbbu si yóbbu leen chambre d'accusation, ñu doog ko yóbbu chambre criminelle.
Ok.
Waaw, kon léegi ku amagul benn ku ñu jàpp, demagoo enquête, jàkkaarloogul ak juge, amul dara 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 lu ñu PV police. Léegi ban buntu lañ la mën a jaar? Xam nga kan la ñuy bàyyi si bàyyi? Xam nga kan lañ si bàyyi? Ay vol, escroquerie yooyu mën nañu sax lijjanti ko, ne ak même drogue sax mën nañu lijjanti, wante crime kenn du taxawul te ba ñu yóbbu ko instruction. Non, ñu ne la yow yaay principal suspect. Xam nga te Sénégal yi rek nañ déglu tubaab. Yéen da ngeen di wax seen waxtaan yi, da ngeen koy takk teg solo.
Donc mën nañu jàpp ne libération Mën nañu jàpp ne libération mënagul am fekk procès amagul.
Principal suspect. Non, mënul nekk, amul, mënul nekk. Loo ko wax day wax lu ko neex.
D'accord.
Léegi dafa am lu si am principal suspect. Il faut ngeen koy wax si olof, nit ñi di ko dégg. Mooy cerveau bi, kii lañ yaakaar ne lépp si loxoom la jóge.
Ok.
Bamba, seen modérateur boobu mooy base émission bi. Bu fa nekkulee, émission bi day yàqu. Léegi kooku comme léegi kooku dina wax ne ñëw mu ngeen def émission.
Ok.
Non Bamba, dañ jëm foofu, après dañuy wax droit suuf.
Merci, merci Diop, merci Fall. Alors mu ngi noonu, ah, dossier la boo xamante ne bi donc xalaatu ku nekk daf na ciy doy parce.